Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum rahmatullah suñu mbokk téléspectateurs yi, kontaan nañu jàkkaarloo ak yéen tey ci àllarba ji, seen magazine Café Presse. Ginnaaw bi nga xamante ni Mandione Aïdara jóge na fi, digtal leen li fi gën a fës ci ay xibaar bi nu xëyee tey. Ñu dem ci Café Presse. Sunu gan tey day nekk deuxième partie bi ñu tàmbale woon démb ak kii di Yatma Lo. Donc tey dañuy àggali ak moom. Sunu làmb la ñuy tàmbalee. Ama Baldé, Lac 2, Reug Reug ak adversaire am bi nga xam ne moo war a ñëw. Loolu mooy li gën a fës ci à la une de sunu làmb ak kii di Balla Gaye mi nga xamante ni nee na amul benn espoir boo xamante ni mérité na jàkkaarloo ak moom, que làmb ji dafa am benn logique bu mu war a respecté, que Lac 2 mérité na, am na potentiel lu nekk roi des arènes, que Bombardier adversaire la comme yeneen VIP yëpp. Ama Baldé def na parcours bu mel ni bosam. Kooku mooy Balla Gaye, moom moo ko wax. Ñu dem ci sport. Sport di DER bi nga xamante ni mooy journal La Tribune. Boo jëlee La Tribune à la une, boo amee face bi DER bi, yaa ngi am seen sport à la une. Mu nekk match Sénégal Australie. Ñu ne Sénégal mu ngi enchaîné, donc gi Australie démb gagné na ko 81 ci 68. Loolu sport gën a fësal. Ñu dem ci stade. Stade dikk na ci ki nga xamante ni mooy li nga xamante ni mooy mercato été bi. Ñu wax ne Idrissa Gana Gueye, Mbaye Niang ak Ismaïla Sarr bokk nañ ci ñi gën a am ndam ci transfert yooyu, ndax au total sénégalais yëpp nga xamante ni nekk nañ ci marché football bi coûté nañu 66 milliards wala lu ko ëpp. Ismaïla Sarr, Idrissa Gana, Mbaye Niang, ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a cher. Kii di Kara Mbodj, Alfred ak ki nga Ndiaye ak ki nga xamante ni mooy Mohamed Diamé, ñoom ñëpp ñoom ñu nga dem ca Arabie. Pape Alioune Ndiaye ak Henri Saivet ak ki nga xamante ni mooy Youssouf Sabaly, ñoom wax nañ ni ñoo gën a néewle ci transfert yooyu. Mercato bi dikk na aussi ci Pogba, Neymar, ñi nga xamante ni daanaka du ñu bouger, ak ñoom Félix Griezmann, Hazard, Lukaku, ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a fës. Record dafa dikk ci match amical Brésil Sénégal boo xamante ni ñu ngi koy amal. Sénégal war ci gagné 300 millions, wala boog Fédération sénégalaise de football war ci am 300 millions. Ñu ne Brésil moo soxla loolu, moom moo ko laaj. PSG ñu dikk ci cohabitation di ki nga xam ne moo di Di Maria ak Neymar. Icardi déjà ñu ne problème la ci vestiaire bi. Ñu dem ci li nga xamante ni mooy yëglekaay yi gën a fës ci wàllu beneen domaine bi nga xamante ni mooy actualité politique bi, économique bi, sociale bi, et cetera. Walfadjri la ñuy ubbee. Walfadjri dafa dikk ci Macky Sall mi nga xamante ni daanaka dafa yemale ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom ñëpp pour ñu yem ci li concerné présidentielle 2024. Lii nga xamante ni mooy priorité mooy liggéey bi mu war a amal. Fi mu nekk nii ñëpp dañu war a taxaw, négas ndiku, déglu ba xam fan la ñu jëm. Kii di Adama Gaye, Ousmane Sonko daf ko bëggoon seeti, ñu interdire ko ñu daal di ne moom mu ngi rebelle wu, mu ngi am, mu ngi koy métitlu. Sachet plastique yi, gouvernement au Sénégal wala boog état au Sénégal reconnaître na ay limitam. L'Observateur dafa dikk ak ñun ci li nga xamante ni mooy institution Sainte Jeanne d'Arc bi nga xamante ni kii di Rayana Tall moom xam na ne le dafa xam leen ni ñoom dañu am seeni règle et que dàquñu koo xamante ni ñi nga xam ne dañu wax ne dañu voilé ci école bi. ONG Jamra ak Imam Kanté ñoom nee nañu loolu scandale bu mag la. Ci une bi nga xamante ni L'Observateur dikk na ci également, ñu ne Macky Sall mooy koo xam ne mu ngi fépp, daanaka mooy lépp, mooy fépp, mu ngi nekk fépp, entre guillemets l'omniprésent président, noonu lañ ko tuddee. Ñu ne Boun Abdallah Dionne dellusi na ci conseil des ministres bi, naam bu nekkul premier ministre ci officiellement, waaye bokk na ci équipe bi nga xamante ni ñu ngi diriger. Sangalkam ñu wax 1 milliard yoo xamante ni def nekk en question ci benn mafia foncier. Kii di Marie Dione nga xamante ni dañu wax ne dafa xaru fële ca tribunal bu Thiès. L'Observateur dikk na ci, dikk également ci li nga xamante ni mooy li gën a yéeme nag ci seen une bi, mooy 430 morts diggante janvier ak mois d'août bii ñu nekk. 430 morts, 536 accidents yoo xamante ni am na ci Dakar en un mois, ci benn weer. Donc lu compliqué la lu L'Observateur fësal. Ginnaaw bi mu waxee ci sport, ki nga xamante ni mooy Lac 2, lu tax daanaka avancé wul. Cheikh Bamba Dièye ci Populaire Dafa pointé, maanaam dafa joxoñ li nga xamante ni mooy xaalis bu bare bi takku ci ay milliards yoo xamante ni dafa am ñu ko jël daal te xamuñu nu ñu ko jëlee, waaye jël nañu ko noonu la ko waxee te jaarul ci yoon. Mu wax ni li nga xamante ni mooy troisième mandat nekk na lu mu njort ci ay pexe kii di Macky Sall. Loolu mooy li gën a fës ci Populaire ginnaaw mbiru Sainte Jeanne d'Arc ak car rapide yi nga xamante ni dañu am jafe-jafe ci ndox mi. Wax également benn xale bu jigéen bu ñàkk bakkanam fële ca Parcelles Assainies ci benn balcon bu daanu. Sud Quotidien dikk na ak ñun ci jafe-jafe dialogue bi nga xamante ni dañ ne dafa sooke, dafa taxaw. Noonu na la ñuy di wax ne nañu supprimer parrainage bi, yóbbu caution bi ci 5 million. Majorité bi moom di xaar évaluation processus électoral bi ak audit fichier bi pour mun ci tontu. Société civile moom daal di ne nañu xoolaat loi bi concerné parrainage. Loolu mooy li gën a fës ci Sud Quotidien ginnaaw également interdiction port de voile bi fële ca Sainte Jeanne d'Arc. Mafia fer à béton bi ñu wax ne dañ ko tënk, rënk ko, mu di li nga xamante ni mooy douane ak ministère du commerce am nañ ci taxaw boo xamante ni ñoom bàyyi nañ ci xel te ñu ngi koy surveiller. Kii di Mbaye Ndiaye, directeur opération bu douane, wax na ne douane mission économique la am, maanaam protéger économie nationale bi ak li nga xamante ni mooy taxawu, mais li jëm ci exonération bi loolu du prérogative boo xamante ni douane la. Loolu la fësal. Ñi nga xamante ni ñu ngi wax lu ni mel xamuñu teg si. Ousmane Mbaye, directeur commerce intérieur, moom nee na depuis 2016 ñu ngi combler, maanaam ñu ngi taxawu li nga xamante ni mooy vide juridique bi, di permettre ñenn ñi nga xamante ni ñu ngi def lii di fraude wala njuuj njaaj ci mbiru fer à béton. Fer à béton, fer à béton bi nag bokkul ak fer ba la ñuy wax ca Falémé. Aly Ngouille Ndiaye dikk na ci li nga xamante ni mooy mbiru Masalikul Jinaan, wax ne lépp lu ci war daañu ko def pour inauguration boobu ñuy amal ak sécurité kii di xalif bi général des Mourides Serigne Mountakha, borom mbégte mi, di ñaan mu yàgg fi te wér. Bu ñu jógee ci loolu, Source A dikk na ci Aar Li Nu Bokk bi am taxawu bu fës ci marche boobu mu war a amal le 13 septembre. Dikk na également ci Australie Sénégal, ci défaite boobu ñu am. Le Soleil dafa wax ne am na lii di interconnexion bu concerné OMVG yi, wax ne 989 187 sénégalais yoo xam ne dañ leen war a raccorder ci réseau électrique diggante Kaolack, Kaffrine, Tambacounda, Kédougou, Sédhiou, Ziguinchor ak ay régions cibles donc yoo xamante ni natt nañ leen. Ñu ne fin travaux yi mu ngi jëm ci 2020 la war a jeex. 311 personnes yoo xamante ni daan ci am njëriñ ak 1141 fële sa Kaffrine. Loolu mooy li gën a fës ci journal bii di Le Soleil. Le Soleil dikk na également ci allocation forfaitaire mensuelle yi nga xamante ni dañ ko fixé par le président de la République. Dikk également ci 50 000 micro PME yoo xamante ni dañ leen nar a créer par la finance islamique. LONASE, wala plutôt Le Quotidien, Jeanne d'Arc dikk nañ ci, dikk également ci statut bi nga xamante ni lii di statu quo, on va dire, wala statut chef de l'opposition bi mooy nekk au menu ci dialogue bi nga xamante ni mooy moom la ñuy wax ne fi mu ne nii dafa soog, mooy nekk point de discussion bi ci fan yi ñu nekk. Loolu la Quotidien fësal. Libération dikk na ci li nga xamante ni defe naa pare naa ci Soleil. Libération dikk na ci li nga xamante ni mooy fisc bi ak douane ñi nga xamante ni ci weeru août dong, 470 milliards yoo xamante ni douane bi dugal na ko, mu nekk 60 %, 63 % ci objectif yi ñu leen assigné woon ci année bi. Ñu wax ne mois d'août bi également impôt versé na 112 milliards ci keesu état bi. Journal bii di Les Échos dikk na ci mbiru li nga xamante ni moom la ay statistiques économiques yu ANSD def jëm ci 7 millions de paquets de cigarettes, 9 900 hectolitres de bière produits, 377 300 mégawatts ñu fournir ko ci courant ak 460 100 tonnes de ciment livré. Ginnaaw production arachidière bi ak mbiru ceeb bi nga xamante ni production bi yokk na, production dugub wàññeeku, douane mobilisé 69 milliards, masse monétaire bi ñu natt ko ci 5428 milliards ak lu teg. Aérodrome Cap Skirring, 4 mouvements aéronef yu fa am pour 8 passagers. Ñu daal di ne Sénégal mu ngi jaay Suisse di jënd France.
Di jëndee France maanaam loolu la Les Échos fësal. L'As Quotidien dikk na ci mbiru Sainte Jeanne d'Arc, moom la def une. L'As Quotidien ginnaaw L'As Critique dikk na ci mbiru Adama Gaye, wax ne ak quitte ou double, maanaam Adama Gaye tey la war a jàkkaarloo ak juge bi. Journaliste boobu nga xam ne dañuy wax yaramam neexul fi mu nekk nii, waaye ñu ngi ko téye fële ca Rëbës, mu war a jàkkaarloo ak doyen des juges tey. Mbiru voile bi nekkaat na ci à la une de Enquête. Après Enquête, Direct Info dikk na ci mbiru xale yi nga xamante ni ñoom la ñu wax ne seen taxawu fii ci Sénégal jafe na, abus yi bëri na. Gouvernement au Sénégal malheureusement li nga xamante ni mooy norme minimale yi pour élimination ak jafe-jafe yooyu taxawu ci bu baax. Ambassade États-Unis di wax gouvernement Sénégal mu gën a taxaw ci mbir mi. Li nga xamante ni mooy Dakar Time dikk na ci mbiru ay convoyeuse jihadiste fële ca Boko Haram, loolu tam beneen mbir la. 24 heures dikk ci révélation, je veux dire de la journée. 24 heures nee na kii di Mamadou Mohamed Diallo wala boog Mohamed Lamine Diallo moo ko wax ci di mouvement Tekki, nee na 2 milliards de fonds politiques yu ñu nar a jox chef de l'opposition pour daal mbiru pétrole beeg gaz bi ñu bañ cee waxati. Lu ni mel junj ci journal bi di 24 heures. Sunu gan defe naa mu ngi ci ligne bi. Yatma, président Yatma Lo, ñu ngi lay nuyu. Allo, allo, dafa mel ni ligne bi dafa am jafe-jafe. Yatma mu ngi ci ligne bi. Allo, dañu am jafe-jafe ci ligne bi. Xanaa ñu jéem ko jëlaat. Am nañu 3 simili pour waxtaan ak moom ginnaaw suñu waxtaan bu njëkk bu ñu amaloon démb ak moom. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Président Yatma, nu ngi lay ziar.
Yàlla yàlla nangu ziar, ñu bokk ko wasaare ko ci réew mi yëpp, ñëpp am jàmm.
Démb am nañu 5 minute. Professionnels yi nee nañu 10 secondes sax ci télé lu bare la.
Bari na trop.
Waaw, démb am nañu 5, tey am nañu yeneen ñett, mu nekk 8 minutes. 8 minutes, 8 minutes yoo xamante ni daanaka 45 secondes yi ci publicité fii ci Sénégal, ci sa réseau boobu di RTS, presque 300 000 la hors taxe.
Waaw.
Mu nekk lu cher lool ci ñi ñuy seetaan, ñu xamee ko noonu. Benn question laa lay laaj tey, li nga xamante ni yaa ngi koy dégg, ñu wax la ne la 430 morts diggante janvier ak mois d'août bi ñu nekk ci accident au Sénégal, wax la 500 et quelques accidents ci benn weer fii ci Ndakaaru, loolu lan la lay def?
Tiit, damay tiit, daf may tiital. Daf may tiital parce que xam nga soo seetloo responsabilité yi ci ñëpp la. Parce que da ngay gis kuy dawal oto bu def 30 ans naan la oto bu bees la. Tubaab bi bu ñu dawalee oto 5 ans daal ne arbus bi daanu na, daf koy sànni. Ñun ñu for ko ne oto bu bees la, jaayee la ko 5 millions waa 10 millions. Doo dem entretien, doo dem visite technique, wala boo demee visite technique tamit gis nañu oto yu bëri yoo xam ne fii du ma tudd benn oto, mais gis nañu oto yoo xam ne bu la nee kii am na visite technique daf lay jaaxal. Ba pare nag du ñu respecté code de la route, du ñu respecté feu, du ñu respecté dara. Bu ñuy dem ci région yi, koo ne tey VDN bi, boo koo ne VDN bi, est-ce que xam nga kilométrage bi ñuy def ci vitesse bi ñuy def ci VDN bi, est-ce que xam nga ko? Du la ko wax, te am na limitation de vitesse. Ku si nekk yaa ngi dawal nu mu la neexee.
Dëgg la.
Xam nga répression baax na trop. Mais aussi parfois gratifier aussi dana tax nit ñi mën a wàññi. Parce que bu doon gratifier, dañ ne ku toog ku dawal un an defoo accident wala 2 ans defoo accident, dañ lay jox téléviseur wala dañ lay jox saaku ceeb. Kon xëy na mu changé, mais bu ñuy def représailles bi tamit, est-ce que dana régler lépp? Régler wu ko.
Dëgg la. Beneen point boo xamante ne intéressé na ma, Sainte Jeanne d'Arc, ñu wax ne que xale yi dañu ñi nga xamante ni dañu voilé, dañ leen fa génne bañ daal ñu dugg ci école bi. Loolu ban gis-gis nga ci am?
Xam nga loolu, buñ nee dañ nekk ci dëkki lay. Buñ nee lay kañ mooy ku nekk mën nga jël sa religion bi la neex. Nga so nga loolu la neex defal.
Dëgg la.
Mais bu fekkente ne ñoom dañuy accepter musulman yi ci biir, musulman yi ci biir école bi, ba pare nag naan dañuy kenn du def lii, dañ leen di tere lii, ña ngay def la tubaab bi bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que tubaab bi ñoo ko bu njëkkee.
Dialogue politique bi nga xamante ni moom laay tëjee ak yow, dialogue politique bi ñuy wax ne opposition bi ak état bi ñu ngi waxtaan, ban xalaat nga ci am?
Gis nga état bu la nee kaa ñu waxtaan rek, ñëwal waxtaan.
Xam nga ki lay woo wax wax pour wax. Lam lay wax dina am tontu. Ce n'est pas parce que dem nga que ànd nga ak moom wala que lu mu la wax nga d'accord ko.
Dëgg la.
Bu ñu nee Sénégal dañu bëgg mu dem kanam. Qui que tu sois, bu ñu la woowee, bu la chef de l'État institution la, bu la woowee ñëwal. Boo d'accord nga ne ko d'accord ma ci lii. Wala li ngeen d'accord ngeen respecté ko nag aussi. Bind ko.
Dëgg la, dëgg la.
Man noonu laa ko gisee.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Sa xam sa waxtaan dafay neex, moo tax yow il faut que ma wax, il faut que ma wax waxtaan dafa neex ba waa régie ne ma non, teg ci benn minute, teg ci benn minute, parce que waxtaan bi neex na. Ah, loolu reconnaissance la. Lan ngay wax ci 66 milliards footballu Sénégal tey? Ñu ne joueuru Sénégal yi ci àdduna bi jar nañu plus de 66 milliards tey Sénégal. Loolu defe naa avancement la ci footballu Sénégal, mais feeñul ci ñun.
Mais non, gis nga avancement boobu nag.
Waaw.
Man dama doon wax naan man su ma doon président de la République wala may football, man may président fédération football, xam nga lan lay wax? Wala mu nekk entraîneur, dama naan ku ñëw sama équipe dootuma la fay per diem, dootuma la fay prime de victoire, yow yaa may fay, yow yaay fay Sénégal. Yow yaay joxe 5 millions wala 10 millions pour nga mën a ñëw sama équipe. Mais yow, naka lañ lay lijjanti ba nga baax nga dem di am ay milliards ba fa di xëccoo 1 million, 2 millions de prime?
Ouais.
Am na yoo xam ne xel mënu ko nangu. Yow tu gagnes au moins 1 million d'euros par mois. Sénégal di football jox la prime de victoire 10 millions, nga nangu ko.
Ah ah.
Mais man El Hadj Diouf rek laa gis, El Hadj Diouf rek laa gis ñu ko doon jox prime mu bañ du ko jël.
Dëgg la.
Ba mu xamee ne gars yi ñooy jël xaalis bi di ko lekk, ci la ko commencé laaj di ko maye.
Dëgg la.
Gis nga paasan. Addina da ngay doylu. Teraanga kenn du ko ñedd. Boo koy ñedd bu yàggee dinañ téye sa loxo fëgg ko ne la jógal.
Dëgg la, dëgg la.
Te carrière dafa gaaw. Maximum 10 ans ngay football génn. Sadio Mané anamu li muy def, tabax ay école, di tabax ay hôpitaux. Kooku mi ngi liggéey pour le Sénégal. Gis nga dafa am loo xam ne xale yi il faut ñu wax leen ko, ñu ñaax leen. Xaalis neex na lool, mais toppatoo sa waajur, toppatoo sa Sénégal, toppatoo sa réew. Le Sénégal a des difficultés sur certains plans, nga dimbali leen, loolu am na solo.
Dëgg la, dëgg la. Sadio Mané moomu justement, sa réaction de la dernière fois, ban xalaat nga ci am?
Sadio Mané li mu def sax daf ko yéex def. Dafa yaru bu mu ëpp.
Yow ak Abdoulaye Diaw yéen a bokk xalaat.
Dafa yaru, xam nga Sadio, il faut qu'il se batte contre Mo Salah pour avoir sa place. C'est un leader.
Mais yaakaaruloo ni effet boomerang, médiatisation bi, surmédiatisation bi ak surtout mbiru Ballon d'Or bi nga xamante ni ñëpp jàpp nañ ni gis nañ Pierre Ménès bu Canal Plus taxaw contre FIFA ne d'accordul ci le fait que Sadio Mané bokkul ci podium bi. Est-ce que du pression boobu peut-être mooy def que Sadio dajale ay frustration yu bëri, parce que c'est injuste quand même que mu bañ a bokk ci podium boobu?
Xam nga kooku dirigeant de Liverpool ñoo ñàkk fayda. Parce que ñàkk fayda weesuwul ñu ne ce joueur du bokk ci li alors que jël na Ligue des champions, nekk meilleur buteur, 22 buts. Nekk finaliste de la Coupe d'Afrique des Nations, continent la kooku. Nga ne yow nga ne ñu génne ko ci le site, jël un défenseur dans ton équipe. Défenseur. Nga ne défenseur bi moo dàq jouer alors que yow kii mooy meilleur buteur de ton équipe.
Sa teg ci sax gagneloo équipe bi super coupe.
Waaw.
Waaw, ça pose problème.
Mais gis nga Paasan, même fédération sénégalaise de football dañu war a bind def benn requête. Ne leen yéen fi ngeen ko li ngeen def ni fan ngeen ko teg. Il faut que ñëpp réagir, du rek Sadio Mané moo war a réagir. Fédération dafa war a réagir. Sénégal ñëpp réagir, ñun journalistes yi ñëpp réagir.
Dëgg la.
Ñu soutenir Sadio Mané, defal ko loo xam ne, et puis ce n'est pas seulement pour Sadio Mané, c'est pour ñoom Idrissa Gana Gueye ak ñëpp, joueurs yëpp yuy football nekk Sénégalais, nekk en Europe.
Plus de maanaam il faut que même su au niveau médiatisation bi local ak li nga xamante ni mooy fédération ñu gën a am gëdd personnalité pour que ñi ci biti mën ñu bàyyi xel.
Mooy loolu.
Waaw.
Xam nga boo amul personnalité, ñàkk fulla, ñàkk fayda, dañ la koy teg. Nit ku ñuul dafa yàgg sonn. Sadio Mané li muy def biir Liverpool. Mais c'est man dama naan c'est le meilleur joueur au monde à l'heure actuelle.
Dëgg la.
Façon bu nekk dugal na ko but. Mais yeru club di ko def doom, et puis man dama ne di nga club boobu.
Gis nga Klopp. Klopp, man na ma na ngeen ma baal ci ni ma koy waxee, mais il faut mu leer, affaire naafiq lay def.
Waaw, am na ñu koy xaw a njort ah.
Waaw, parce que yow nga yore équipe et puis ça l'arrange. Ça l'arrange.
Compétition bi entre ñaari meilleur attaquant bi.
Yoonam nekku ci. Parce que ça l'arrange, dafa naan bu ñu nekkee concurrent dans un terrain, je n'aurai que des victoires.
Dëgg la.
Alors que bu doon Sadio Mané kese moo nekk ci terrain bi sans Salah, Sadio Mané aurait été beaucoup plus performant.
Dëgg la.
Mais li nga koy jox comme consigne lay def. Mais nag man dama ne Klopp ci boppam je le soupçonne d'être complice. Non, Assane.
Dëgg la.
Gis nga, ñun sport la ñuy def. Te sport dafa ànd ak wax dëgg. Un esprit sain dans un corps sain. Tu dois dire des choses yi nga li nga xalaat, même si tu peux te tromper.
En tout cas, sa waxtaan ak ñun, ça nous fait plaisir. Yaa ngi actuellement ci dojo bi foofu. Yaa ngi également ci beach Budo Beach bi. En quelques secondes rek, Budo Beach bi fan la toll?
Ñu ngi dugg ci troisième journée bi dimanche prochain.
Aha, incha Allah.
Et puis suñu problème mooy ñun à chaque fois bu ñuy def dañuy def thème. Propreté et esprit Budo.
Yaa ngi koy defee Parcelles Assainies ren?
Waaw, ci jàmmalaay foofu, ci tataay fi ñuy taxaw.
Plage bi, waaw.
Waaw, foofu la ñuy nekk, am na tente, am ndox mu sedd.
Et puis dégg naa day xumba ah foofu.
Torop, mais pas boo ñëwee dootoo ñibbi.
Je vais non, damay inscrire ba pare après ñu kii, parce que xam nga am na benn jamono ay temps maa ngi koy fàttaliku. Di ko nuyaale sunu kilifa boobu, commissaire Assane Ndoye. Yàgg na, defe naa léegi mu ngi nekk ambassadeur Sénégal fële ca Bamako. Mu naan ma demal nga defi taekwondo parce que tes pieds là, c'est fait pour ça. Il faut ma ñëw.
Non, dama ne tu es déjà inscrit, boo ñëwee ma may la kimono.
Jërëjëf, ñu yendu jàmm, ñu yendu jàmm. Jërëjëf. Sunu mbokku téléspectateurs yi, Yatma Lo la woon, di journaliste chroniqueur bu mag nekk fële ci rajo Sénégal, télévision sénégalaise. Ñu koy sant di ko gërëm, sunu kilifa bu baax la, di wax ne li nga xamante ni moo fi gënoon fës ci wàllu yëglekaay xibaar yi, loolu la woon. Seen magazine Café Presse dikk na di leen proposer nii rek bu ñu waxtaanee ci mbiru journaux yi, wax leen li journaux yi xëyee. Dañuy am gan boo xamante ni ci média yi la nekk, moo xamante ni dafay nekk ku ñu yokkal un plus. Toujours bu ñu leen dégloo rek dañuy am lu ñu ciy jàng loo xamante ni dafay am solo ci ñun. Loolu RDV xëyee, innovation RDV. Am na yeneen yu RDV di def, magazine bu mel ni sunu biir, di émission télé boo xamante ni mu ngi war a tàmbali léegi léegi nii ak Kader. Kader bu paree, defe naa 12 14 dina ñëw. Avant Kader di ngeen am rediffusion Sama Choice léegi nii. Kader 10 heures la, 10 heures 11 heures 30 di ngeen am rediffusion Sama Choice. Sama Choice di émission bu mag a mag a mag buy am chaque 18 heures, Ndeye Madd di ko def. Léegi elle est devenue koo xamante ni incontournable. Bu 18 heures jotee fii ci RDV, ñëpp dañ koy xaar. Donc dañ leen koy tegalaat matin bi nii ngeen am ko. Daanaka di ngeen koy faral di am souvent le matin en rediff. Et après Kader daal di ñëw ci mbiru assainissement boobu nga xam ne daanaka dafa war a tënk su ma juumul. Après daal di dem ci 12 14 Achetou Diop ak équipe am. Buñ si jógee, Abdou Khadre, régie bi nee nañ ma, ñoom nee nañ ma tey temam mbiru accident yi la, parce que accident yi moom compliqué na lool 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 lool. Démb am na benn 4x4 bu ñu wax ne daanu na fële ca, def na ay tonneaux ci autoroute à péage bi. Encore c'est compliqué. 12 heures ngeen am seen magazine 12 14 ak Achetou Diop, 13 heures ngeen jàkkaarloo ak Dieng Diop ci journal wolof, 14 heures ngeen jàkkaarloo ak Cheikh Ahmad Bamba ak ñoom Mandione Aïdara, ñoom Absak, ñoom ñëpp ñu war a présenter édition 14 heures bi ak li si topp, seen i film ak seen i magazine, seen i documentaire. RDV qui propose ñu yendu jàmm, incha Allah rabbi.